Asalaamaaleykum mbokk yi, tey jii nag di bésub samedi 19 ci weeru décembre 2020, ñu ngi fii ci Suun Séeréer, ci barabu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall bi nga xamante ne guide, suñu guide, suñu njiit moo ko baaxe, moo ko génne fii wan ko waa Sénégal pour Sénégal yëpp jariñu si. Tey jii nag taalibe yëpp mobilisé woon ngir defar bërëb bi. Si loolu maa ngi jàkkaarloo Yahya Thiam, moom it di bokk di missionnaire, bu man ñu gën a leeral jataayu tey bi ak li nekk si biir, li ëmb bërëb bi yëpp, mu leeral ñu ko. Bisimilah, Serigne Thiam.
Waaw, salaamaaleykum sama mbokk yi, salaamaaleykum mbokki àdduna. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun nag ay missionnaire maam Cheikh Omar Foutiyou Tall la. Si kaw mission bi nag am na ko nekk si kaw mi Thierno bi koy Cheikh Omar Sow, di sët si Cheikh Omar Foutiyou Tall. Si jamono ju ñu toll ni moom lay feeñu di ko wax bërëb yi muy génne pour askanu Sénégal, waxuma la Sénégal mais pour askanu àdduna bi. Mais fii ñu nekk nag mooy Suun Séeréer, bërëb bu laqatu woon la si bëtu nit ñi, mais waxoon na jamono dina ñëw, dinaa am koo xam ne nii moo may doxal sama mission si kaw suuf, mi Thierno mi koy wax Cheikh Omar Sow, mooy indi fii si ndigalu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall. Fi ngeen gis nag mooy Suun Séeréer, soriwul aéroport Diass bi, parce que ay année 1800 la fi ñëwoon, am ay dénkaane yu mu fi bàyyi woon pour Sénégal, waxuma laa Sénégal, pour Afrique, waxuma laa Afrique, mais pour adduna bi. Loolu nag moo jot wax ko turandoo pour mu génneel ko, ba tax muy ànd ak soldaaram yi, ànd ak missionnaire yi fii si Suun Séeréer. Waxuma laa staff bi rek, mais ñay fa yow ba Timbaaw ñëpp délégué ñëw fii tey jii si bisu samedi bi, te ndigal bi ñu bàyyeekoo si maam Cheikh Omar Foutiyou Tall moo waral suñu présence fii ak mbokku taalibe yi nekk fii yëpp, waaw.
Fii nag luñ fi war a def, luñ fiy def nii nit ñi tey jii, lu leen fi andi tey jii?
Leen fi indi tey mooy dafa wax ne dafi ñëpp ñëw mën a barkeelu si liggéey bi maam Cheikh Omar Foutiyou Tall santaane bu ñu def ko tey. Barkeel bo ndigal boobu moo tax tey taalibe yi ñëw fii. Lii ay bâtiment yu taxaw la, même pas amulgul 3 semaines. Fii ñuy taxaw nii mooy trois douches yi nii. Ñu ngi koy soog a tàmbali. Fii soldaar yi nekk nii, fii la poste bi nekk. Ñëpp nag ay missionnaire lañ. Am ñoo xam ne nag ay faju mën fi ñëw, mais dem na ba gis fi loo xam ne nii ban juddee ba mosu ko gis. Moo waral ñuy taxaw fii di jàppale pèlerins yi ñëw fii pour faju ak fi ñëw pour ziar, mu waral tàmbali bi liggéey bi.
Ndax ñii dañ leen di fay?
Yàlla tere ke seen ñax lañ fi def ak mission bi, kenn fayu leen. Ñi Yàlla rek moo leen mën a fay nag.
Alhamdulilah, lépp luñ fi gis rek naka Yàlla barkeel. Léegi fii mooy bâtiment yi, bâtiment yi ñoom ñu ko tabax.
Bâtiment yi depuis ba góor gi joxee ndigal, matul 2 semaines wala 3 semaines la gars yi jaayante. Amuñu seen poche nag la ñuy génnee seen i moyens. Seen poche la ñuy génnee seen moyens si ndigalu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall. Ba tax ñaari néeg yi la ñu tabaxagul. Avant ñu tabax fii sax, peut-être amoon na fi quelques ay terrain ñu amoon ay problème. Peut-être loolu moo tardé liggéey bi. Mais Yàlla def ñu sutura ba ñu commencé am terrain yi. Fii nag lañ njëkk a tabax muy ñaari néeg yi pour.
Néeg ñi pour lan la nii?
Néeg yi pour ñu fi ziar si. Néeg yi ñi fi ñëw pour faju sees si la bokk. Parce que fii bërëbu fajukaay la. Bërëbu fajukaay la.
Fee nag fi ñuy gas nii.
Dañoo amaan ndigal na nañ yokkaat yeneen ñaari néeg. Parce que loo xam ne àdduna fi ñëw te nit ñi feebar nañ feebar boo xam ne ni kenn mu leen kenn mu jaaxle nañ. Ba tax góor gi joxe ndigal. Ñëpp ñi si liggéey bi. Yii nag ñaari néeg yi dafa la. Pour salle boo xam ne pour dañu accueillir nit ñi fi ñëw, rawatina malade yi fi ñëw, parce que fii bërëb boo xam ne dafay war a fanaan. Te fii àll la. Peut-être nag loolu moo tax ndigal bi wàcc, ba ndigal bi wàccee nag moo tax ñëpp ñëw jàpp si liggéey bi. Mais liggéey bi nag ndigal la quoi. Ndigal bi bàyyi ko si maam Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Mbokk yi toog nii nag ñoom dañuy.
Ay soldat maam Cheikh Omar Foutiyou Tall la. Kii ñu koy wax Njaay. Suñu papa ju baax ji ànd ak mbokk bi toog fii pour jàpp si liggéey bi.
Ñoom it dañ ñëw pour Barkeelu si liggéey bi.
barkeelu ci liggéey bi. Parce que affaire du tabax mais barkeelu la rek.
Incha Allah.
Barkeelu bi nag ñëpp Yàlla ko ñëpp jariñoo. Yàlla ko ñëpp jariñoo.
Amin, amin.
Birig yi lépp lu fi gis ñu ñoo ko tabaxal suñu bopp. Amuñu ay maçon, mais si biir équipe bi am nañu Yàlla baaxal ñoo xam ne nii da nga koy jaayante rek. C'est la première fois ñu def maçon. Am ñoo xam ne c'est la première fois ñu téye birig. Ngir lan? Ngir ndigal wàcce ko si maam Cheikh Omar Foutiyou Tall. Loolu war a liggéey bi.
Kon birig yi yëpp daal taalibe yi ñoo ko fi def.
Birig yi taalibe yi ñoo ko liggéeyal seen bopp. Amuñu ay mooleur nag. Xam nga xel kay liggéey rek te ñu koy def ay nit lañ. Ñàkk am na expérience fi nekk. Ba waral ñu tabax lii seen bopp.
Ah, fee ñu seen ne.
Fee ci kaw nag mooy garab yi.
Garab yi.
Garab yi ñuy taxee tur Allahu.
Kii mooy Abdallah.
Kii mooy Ablaye.
Ablaye.
Bokk si soldaar yi ba tamit benn malade bu feebaroon la, mais Yàlla def na léegi macha Allah.
Abdoulaye, yow foo jóge?
Man maa ngi jógee côté Tivaouane.
Tivaouane nga jóge?
Waaw.
Lu la andi fii?
Man fii dama fi faju.
Da nga doon faju mbaa fi mu ne sant Yàlla rek?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Barikàlla.
Yow nag?
Aleykum salaam. Sant rek. Alhamdulilah. Yow noo tudd?
Papa.
Papa. Aha. Yow it da ngay ñëw si liggéey bi?
Waaw. Dama ñëw faju.
Da nga ñëw faju?
Waaw.
Aha.
Léegi Dama
Ah? Aha.
Ah.
Da nga ñëw faju si fii?
Léegi léegi.
Waaw.
Tane na bu baax.
Ah, tane nga bu baax?
Waaw.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Yàlla yokk na jàmm.
Yàlla yokk na jàmm. Ah, Yàlla na jàmm ji gën a yokk si barke Maam Cheikh Oumar. Alhamdulilah. Góor gi tudd nan la?
Alaaji Malick Ndaw.
Alaaji Malick Maodo Ndaw.
Maodo Ndaw.
Maodo Ndaw, waaw.
Ah, yow tey dañ la gis fii de, yaa ngi sol blouson geetru ba ne fa.
Waaw, baax na.
Ah, lu waral mbir mi?
Mbir mi de, li ko waral, li yëngu lu ne, li yëngal ko ëpp doole. Mooy suñu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, ci ab liggéeyam lañ nekk nii. Ça fait des années. Ba ñu Yàlla boole na ak góor gi nga xam ngi taxawaayu Cheikh Omar Foutiyou Tall la taxaw. Cheikh Omar Foutiyou Tall taxawoon taxawaayu Cheikh na Ahmad Tijani. Ku taxawoon taxawaayu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Te lim ñu won ñu gis muy lu leer. Amul lu muy nëbbatu, amul lu muy laqatu, parce que lépp loo xam ne yaa ngi ko jàpp muy sa mbir, nga di ko liggéey, nga jiitee ci ay jàmbur, ne sa njaboot gi def leen ci ginnaaw. Ku ci nekk li nga bëgg a am, defal jaambur yi, li jaambur yi fi ñëw la ñuy wut da ngeen koy wut, la ñuy liggéey da ngeen koy liggéey, ngeen am li ñuy am. Mais jëlut mbir mi aaki moo ko moom kenn. Amul ci dara. Parce que bu doon ay mbasin ko taxaw na jóg, doon fekk tey bari leen na ko lool. Bu doon ay oto la, daan doon fekk bari na ko lool. Fekkoon ne gis leen ma, dañ ko doon génn ci télé, mais yëpp soxlawul ko. Toujours daf ñuy faral di wax ne télé yi muy génn moo gën a riche suñ télé yi ñun. Man naa am naa ci yaqin. Parce que dafa am loo xam ne tey mën nga koo wax muy saahir. Am loo xam ne baatin la diggante yow ak moom. Waaye nga toog diggante yi ak nit ki ay kilométrage. Nga téye sa kurus di wird si sa biir makkaan. Yow xamuloo sax moom dèjà fu muy fanaan. Mu woote woo nitam. Ne la néew diw woo mbir dana ko bàyyi.
Est-ce que Ah, du ko tuut.
Kooku loolu kéemaan. Man dama woon ma gis.
Alhamdulilah.
Te su ma yeboo dox naa nag lu mat 29 pays. Li ma gis ci ay sëriñ bari na. Mais gisuma ko mel ni moom.
Alhamdulilah.
Te doomu daara laa nag.
Alhamdulilah.
Neexuma nax.
Alhamdulilah.
Mais damaa gis lu leer.
Alhamdulilah.
Moo tax.
Na Yàlla nangu yëpp.
Mu jaral ma lépp.
Amiin.
Yenu sama njaboot yëpp. Sama doom laa ànd ak. Ma ne ko tëjal sa boutique. La ñuy am fale moo gën lii. Maanaam sama soxna nañ leen dem. Reer añ bi dëpp leen ko. Añ ba ñuy am fële moo gën bii. Pour te dire, bi ma fi ñëwee léegi, njàpp la ma jàppoon sama kër, moom laa yoree ba léegi.
Alhamdulilah.
Xiifu ma, maruma. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf waay, jërëjëf waay, jërëjëf. Waaw, fii béréb bi nag, Seydi Thiam.
Waaw, fii de mooy ba tey ci bërëb bi la bokk. En plus bërëbu fajukaay la. Fii la ñuy toog nii. Fii nii mooy jàkka ji. Fii la góor gi toogoon. Doon jaamu Yàlla. Fii la ñuy toog nii. Boo gisee ñaari garab yi. Fi reen, ñaari reen ñoo bokk même garab. Loo xam ne bii moom moom bii wala bii bee ko moom. Góor gi ne secret yu bari fii ko ñaanee woon. Fii la jàkka ji nekk. Reen yi nag, mën naa ni du ay garabu kese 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 kese. Bëri na ay ñoo xam ne dañuy am ay crise. Bu fi am crise, boo fi toogee même pas 2 minutes jóg. Sabab la boo xam ne góor gi moo fi bàyyi woon. Ba tax na ñii ñëpp ay pèlerin la, ñu fa ñëwoon tey si ndigalu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall. Ndigal bi nag si maam Cheikh Omar la jógee. Wax ko turandoo bi naan Cheikh Omar Sow. Ba tax mu dajale pèlerin yëpp, indi leen si garab yi. Lii nag ay garab kese, ay garabu daxaar.
Fii dama mel ni ku gis ñeenti garab yu rangale nii de. Loolu ni mu demee noonu?
Yu rangale la. Ay secret la. Booy xoolee garab yi ngi taxawee tur Allahu la taxawee. Waaw. Mbir la boo xam ne ni góor gi moo fi laaxoon pour ñi nga xam ne ni ay pèlerin la, ñëw pour faju si fi.
Waaw, jamono maam Cheikh Omar ba tey.
Waaw.
Garab yi lu tax jagew fi? Te yeneen garab yëpp ki jëlee nañ ko fi, ñu rangale leen nii.
Lim ñaanoon Yàlla, Yàlla si sutura suñu borom, Yàlla dencal ko fi. Ba tax na kenn laalu ko. Mën nañ kaa gor, mais kenn laalu ko. Bu ne maam Cheikh Omar Fouti Tall, li ñu war nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Loo xam ne ay jamono 1800 la. Mu dencoon ko fi boobu ba léegi. Boobu ba léegi, boo waxee garab bi dafa xaw a def benn genre descente. Laa ko ab yoon. Gis nga ñii ñëpp nag daara ji lañ jógee. Te bañ fay soog a ñëw peut-être ay 10 nit wala juróom benn nit leen woon. Boobu góor gi mu ngi lébal lu baree bare bare si àll bi. Ba tax ñii ñëpp nag Petit Mbao lañ bàyyeekoo ñëw fii. Fu nekk am na ñoo xam ne ñu jógee ba Fuuta. Ñii ay Gambie. Fu nekk la nit ñi bàyyeekoo ñëw fii. Ba tax na góor gi moo yebal fii pour ñëw fii barkeelu si liggéey bi quoi. Moo tax ñuy def ay kaari kaar ñëw fii. Ndax ndigal bi rek.
Alhamdulilah.
Garabu daxaar yi ñoo nekk noonu nag.
Ah, ok.
Waaw, ñetti garabu daxaar, ñeenti garabu daxaar yi. Bu si nekk am na tur nag.
Ñu taxaw ba inclus.
Waaw. 1111.
1111 ah la taxawee, adadu 1111.
Waaw.
Ah, loolu borom lasraar yi ñoo koy xam.
Waaw, borom lasraar yi ñoo koy xam. Ñi ñëpp fa lañ jógee.
Soxna yi ñoom Petit Mbao lañ jóge.
Barkeelu si ñi suñuy maam lañ. Ñoo toog fii si garab yi. Tooguñu fi nag ngir lan? Ngir noppalu. Mais juste que am na ko fi toog boo xam ne fajuwaay la. Ñoo xam ne dañuy am jàngoro, ñu ku si ñëw toog dawal si yéene rek, Yàlla mën naa def nga am sutura, sa feebar wàññi.
Kon ni ñu toogee nii daal, ñu ngi fajuwaale si biir.
Ñu ngi fajuwaale si biir nag, loo xam ne secret lay doon. Waaw.
Boo paree ñëw yóbbu ma, ma ñaan.
Waaw. Bërëbu ñaanukaay, bërëbu jàmm.
Waaw, ñu laaj ko.
Kii mooy mère suñu maam, mère Seck.
Boo paree ñëw yóbbu ma.
Mère Seck.
Waaw.
Ah, yow dama dégg ñu naan boo paree yóbbu ma nga ñaan, mu ñaa nga ñaani.
Waaw, dañ doon ñaan, Thierno ne ma bu ñu fekk maa ñiy jóg, ma des feeg bagage.
Fan ngay ñaani noonu, fooy dem pour ñaan?
Xanaa ca Dakar, ñaari Dakar yee rek. Ca jàkka ja ca reen ba.
Waaw.
Falaa bëgg a dem rek ñaan ci barke maam Cheikh Omar. Mission bi mu jox Seexu Thierno Sow mi, ak yéene ji mu ci am, yal na ko Yàlla mottali.
Amiin.
Ak staff bi mu àndal nag, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen. Ñëpp am yéene, ndax yéene ji mu am yéene nu ko. Nu ngi koy ñaanal moom it, yal na am 120 at, yéene ji yal na ko Yàlla mottali.
Amiin, amiin.
Lu fi waay ñaan yal na nangu.
Amiin.
Lu fi waay sonn yal na nga ko jariñoo.
Amiin.
Nu ngi naanal ñëpp, gis nga fii nu toog nii. Lekk ak naan bu nu demee daara ji. Fi mu ne añ baa nga nuy xaar. Di nga añ, di nga ndékki, di nga lekk xaal, di nga naan lu sedd, tubaarkàlla, dara manqué wul.
Alhamdulilah.
Thierno daal jàmm la nu yéene, yal na ko Yàlla dolli jàmm, dolli nu ko.
Amiin.
Li mu yéene yal na ko Yàlla mottali.
Amiin.
Yal na Yàlla boole xol yi.
Amiin.
Yéeneente jàmm rek a fi xew.
Amiin, amiin.
Kenn ku nekk jël nga sa morom jàppe ko ni sa bopp.
Amiin.
Ñuy ñaanal Thierno Sow nag, barab bii la maam Cheikh Omar jox. Mu fas yéene koo feeñal te fenn fu nekk mu fas yéene nu faa taxawal. Yal na ko Yàlla may gudd fan, may nu ko ba fu mu nu bëgg a yóbbu, yal na Yàlla jàppale ko ba mu yeggale nu.
Amiin.
Ci barke maam Cheikh Omar Fouti.
Amiin, jërëjëf.
Nu ngi koy sant, nu ngi koy gërëm, nu ngi koy ñaanal, di ñaanal mboolem ku mu àndal nag.
Jërëjëf waay.
Muy góor, muy jigéen. Muy ñi teew fii ak ña nu bàyyi ca daara ja nag.
Amiin.
Ñëpp a ngi ci biir.
Amiin.
Yal na Yàlla fay ko. Yal na Yàlla jàppale nu ñun ñëpp, yeggal suñu yéene ak suñu mébét.
Amiin.
Loolu rek la nu bëgg.
Yàlla nangu ñaan yëpp.
Jërëjëf, yow itam yal na Guddal sa fan, barkeel sa liggéey.
defal ñu jàmm ak xéewal. Amiin, amiin.
Yal na la Yàlla dolli jàmm.
Amiin.
Jërëjëf.
Ah, ma ñëw fan? Ah, aywa, Mohamed. Foo ma jëme nii? Kii mooy kan? Ah, kii mooy sa yaay Mohamed? Ah, sigil, toogal foofu boon. Acca boon. Ah, yow yaay yaayu Mohamed. Ah, yaayu Mohamed. Ah, Mohamed moo ne nga ñëw ma jël la de. Ah? Demal taxaw fe, demal toog fee. Toogal fee ñu gis la mu ni sa yaay. Ah. Ma jóg. Mais Mouhamed Bere.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mi salmini denndaangal dental ngal. Mi salmini denndaangal dental ngal, mawɗo heen, gorko heen, suka heen e debbo heen. Woni ɗo yet ko daara Cheikh Oumar Sow mo ngannduɗaa Cheikh Oumar Al Fouti rewiino ɗo e nokku biyeteeɗo Suun. Won ko accunoo ɗo noon teddungal manngal ngal ngannduɗaa Sénégal hay gooto anndaano ɗum. Ko kanko ceerno men oo ɗo Cheikh Oumar Sow feññini ɗum e Petit Mbao e nokkuuji goɗɗi ɗi ngonaa ɗo yete. Ene eere heen denndaangal Fuutankooɓe e denndaangal ngannduɗaa aduna o fof. Kala heen mo ngannduɗaa o a yii ɗum ɗo, ngal ɗo teddungal gonɗaa ɗo, gonngal ɗo aɗa waawi nootaade heen, sabu ko ɓural manngal woni heen. Ko nokku cafrirɗo wonde ɗo e nder Sénégal e denndaangal leƴƴi gonɗi e Mauritanie e denndaangal leyɗeele taariiɗe. Ɗum ɗo ko nokku safrirde woni ɗo yete. Petit Mbao e ɗo wiyetee ko Suun. Suun noon fof nan ɗo yete. Ko moƴƴere Allah tan woni ɗo, garɗo ɗo fof no sella ɗo. E wumɓe ina cafro ɗo, wofɗuɓe e haangaaɓe e wonduɓe e cancer en, diabète en e denndaangal leƴƴi rafiiji. So neɗɗo adii ɗo yete ne sella ɗo. Haza wa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tënk ko si wolof.
Ñu ngi sant mboolem ñoo xam ni ñu ngi teewee fii. Fii Suun la. Suun nag béréb ba nga xam ni maam Cheikh Oumar moo fi jaaroon. Dafa am nag sunu benn waay bu ko feeñal, kooku la ko joxoon mooy Cheikh Oumar Sow. Moom moo ko feeñaloon. Fii mu ngi tudd, lu mu tuddati Suun ak Petit Mbao, moom moo leen feeñal. Fii nag béréb bi nii ñëpp dañ fi ñëw ngir barkeelu di liggéey fii ci béréb bii nii. Nga xam ni dafa am ñoo xam ni ñooy faju fi, mboolem ku fi indi ay tawat, bu dee da nga gumb waa leneen jot la, boo fi ñëwee, ku ci Yàlla àndee da ngay wér.
Mboolem ñi nga xam ne ñi nekk ci Sénégal ak fu dul Sénégal yëpp, béréb bi ñëpp ñoo ko bokk. Jullit yi ak yéefar yi ñëpp ñoo bokk béréb bi nii. Ku fi waay indi rek ci wàllum feebar, Yàlla dina ci defal ay xéewal ak yeneen. Ku fi gis lii nag war nga teewe, def ci ay soo mën-mën ak soo kattan loo am, nga defee ko ci ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni béréb bii nii béréb bu barkel la, béréb ba xam ni ku bëgg texe rek boo fi ñëwee, bu ci Yàlla àndee daa nga texe. Haza wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf waay. Présenté aywa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen sant. Fii mooy Suun. Ñu ngi commencé Petit Mbao ba Suun. Pointe Sarène boo jël si borom Maam Umar Foutiyou Tall. Góor gi Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla yokk leeram ci kaw ndigalu Thierno Sow, Yàlla na ko Yàlla làq fa yàq yeggul. Ñu ngi jihaad. Man 8 weer maa ngi fi, mois de mai ba léegi maa ngi fi, rëccuwuma ko. Maa ngi ñëw pour sonn, pour wut ci barke ak ñaan ak texe àdduna ak àllaaxira. Di ñaanal sama famille papa yëpp, famille Fallou, di ñaanal sama famille Doye Samb, Thiambé, Mamor Samb. Képp ku ci bokk rek, xamal ne ci ñaan bi nga bokk. Sama sœur Mariama Sano, Yàlla na ko Yàlla làq fa yàq ak maa ne ay dem benn ñëpp ku lim juum. Famille bi yëpp, ba mu fi nekkee 8 weer ba léegi, ba Petit
Yow, 8 weer ba léegi, lu la fi andi, lu la xamal béréb bi?
Bërëb bi?
Waaw.
Benn sama jigéen moo ma ko xamal. Waaw, sama benn jigéen, dama ne woon ci trop, mu digal ma fii ni ma demal. Boo demee dëpp la nii nii, bul sol yére yu set. Premier jour ma ñëw, ma ne fii Yàllaa fi ne, yonent bi, gisuma mocc, gisuma rey, gisuma dara. Ma dem tëdd waxtaan ak sama xel. Ma ne tey président bu ma woon, yére bu gën a rafet laay xool dem. Yére yu bees yëpp danaa ko génne. Su may dem Petit Mbao, lépp laay sol lu rafet. Bërëngu ca suuf sa gis ci sama bopp. Maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi. Sama maam sauvé na ma, sauvé na ñeneen.
Loolu foofu Petit Mbao la.
Waaw, Petit Mbao la déparé. Fii Suun.
Fii Suun nag, ah.
Pointe Sarène dem naa fa, ñaan naa fa, gis naa sama bopp. Li ma leen wax moo am. Solution Sénégal moom moo fi Taal moo koy réglé te mi ngi koy réglé.
Alhamdulilah.
Su ñëwee ba léegi rëccu ñu.
Jërëjëf waay.
Personnel lu Petit Mbao yëpp ñu ngi leen di ñaanal.
Jërëjëf.
Personnel bi ñu ngi leen di ñaanal, ñu fajoo ñëpp. Ba ci waa waañ.
Jërëjëf.
Bërëb boo xam ne fajukaay bu mel ni amul ci Sénégal wala àdduna bi. Di yaay Thierno Sow, Yàlla ko Yàlla fay, dina la faj, jox la nga lekk, jox la nga naan. Booy ñibbi mu jox la paas. Nit ku mel ni mosuñu koo gis. Kii du sëriñ, nitu Yàlla la. Ba pare, boo paree mu waxtaan ak yow, xamal la àddina, nga jaare fi yeewu. Te day faj te du yàq mbokk. Day gis li muy gis ci yow ni la àndal ak dal, nga ni ko li mu ne la àndal ak dal. Képp ku ci wér, demal nga bokk ak say mbokk, loo ko jox day bañ.
Jërëjëf waay.
Man duma xale, magum jëmm laa, Yàlla na ko Yàlla fayal, ñun mënuñu koo fay.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf.
Lii ñuy def duñ ko rëccu. Yéen Sénégal nii la demee. Ñi ngi jihaad tegu ci yoonu siraatal mustaqiim. Mission bi Yàlla na yegg ak jàmm.
Amiin.
Sénégal jàmm am fi, naataange am fi, fitna yi dañ fi.
Amiin, jërëjëf.
Mbokk yi.
Ñu ngi jàkkaarloog góor gi Sow, góor gi Diallo. Yow gis naa ne daanaka laxa nga ay at. Waa nga tënk ko moom.
Parce que jooni mi waɗi ko mbaɗnoɗo paralysé. Min mbiyeten ko Boubou Djeli Yaw, ko Gollere.
Gollere nga jóge?
Gollere woni wuro amen. Jooni noon Allah newnini kam. Mi ari ɗo Petit Mbao ɗo. Allah hokki kam jam. Sababu nde Oumar Sow. Oumar Sow ñamminto, yarnata, so haljiti kam rokkuma paas ko wata. Ɗum noon yo Allah yoɓ mo. Eyyi, ɗum noon. Wal haqqu wadaa'i wa nahjun musahhalu. Wal mursidul buhlulu yatabahalu. Sabirun sabirun lil ida yatamahhalu. Aminu li sadil ibadi muahhalu. Sajiun ala kullil kumati mujarraw tal. Ala innahu zillun wa lahabun wa manhalu li kullil baraya ala anil haqi yawalu. Wa sindidul hadi falaysa yuwahhalu, adibun khabirun bidawa laysa yazalu. Habibun bi asraril qulubi munabbahu tal. La innahu farun kana lillati bujatan wa kana li kullil kawni najdan wa umdatan. Fasasahum bil lutfi wal unfi najatan, imamun li rasulillahi bad'an wa awdatan. Wa Adama baynal ma'i wa dini yunsaw tal.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Wala haq.
Jërëjëf, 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 jërëjëf góor gi, jërëjëf, jërëjëf waay. Jërëjëf. Way bi nga way mooy ban way sax? Ban way la way bi nga taalif, bi nga taalif nii?
Waaw, damay bëgg a way.
Safinatu bi ngay woy.
Waaw, Safinatu la woye.
Ah, jërëjëf waay.
Lu ci des nag, moom lay woy Sayku Umar. Ya Rabbi, jaza sahiba rimahu bil afi wal ghuduwi wa rawahi wal khayr wal ihsan wa ridwani.
عن سائر العباد والإخوان قد نسى العباد برماي ممن يريد الفوز بالفلاح فنيم من تجا من فرائدا فبزا في من خرائدا قد كسف النقوب عن حسان عليكم بمد زماني والكل من ولى عن رماي ويحكتب أرجي إلى نجاهي فنعم رماه حبذا رماه فإنه والله ورياه جزاه ربنا لكل ما استهى في جنة وبرزخ بلا انتهى والنظر لوزيج الجلال في سائر البخور والأسالي تال من يريد الفوز بالفلاح ممن يريد الفوز بالفلاح. اللهم صل على سيدنا
Jërëjëf waay, jërëjëf góor gi.
فضلي واصبغ سملي بخير الرسل حيا وميتا بجاه المصطفى. صل عليه ربنا وصرفه وآله وصحبه الكرام لكل مؤمن من الأنعام. آمين آمين. ختما إلهي على لسان المؤمن اللواي. Umar Sow, yo Allah juutnu balɗe ma. Sow.
Jërëjëf.
Umar Sow. Ñammin ma, yarnu ma, so tawi a haljiti kadi, hokku ma paas koota.
Jërëjëf.
Ɗum noon, yo Allah juutnu balɗe makko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yo Allah juutnu balɗe makko.
Amiin, amiin, amiin.
Ko Allah holli mo ko kanko jeyi. Wona belaaɗo fof mi arab mi.
Amiin.
So tawi a wona an yeɗa.
Amiin.
A heɓata ko heɓi ko, ko kanko Allah rokki.
Alhamdulillah.
Welaaɗo mettaaɗo ko Allah rokki. Kanko Allah ardini. Kanko Allah ardini, kanko kadi Allah jogii suudu. O yiyata mana so yiima tan, kala ko wonno ma o haalante. Wona wona salaali, wona waalaali, wona piɓol, wona aaye. Ala, kanko so memima tan, hono ko rokkuno Nelaaɗo mema sella o. Ɗum so tawi o memi tan, a sellat.
Jërëjëf, jërëjëf Sow. Jërëjëf.
Allahumma salli.
Remercier leen parce que ñi homme de tenue lañu, sont pas des civils, waaw. Gendarme lañu, mais ñu ngi nii dañu simeeku di góorgóorlu, di jaamu Yàlla aussi, di barkeelu ci liggéey bi nga xamante ni moo ñu fa dajale ñun ñëpp. Waaw, tax na yaakaar bi ñu ba ñëw fii, yal na ko Yàlla suñu Boroom defal. Yàlla suñu Boroom seen grade ba ëllëg bu ñuy retraite, dañuy retraité au commandant de la gendarmerie, directeur de la justice militaire. Yomb na Yàlla, na leen ko Yàlla suñu Boroom defal. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi bett di jël de. Madame, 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 naka mu? Te yaa ngi fii de, madame. Tur ba dem na de. Ça va, naka mu? Ah, tey moom it tey. Gay, non, damay jël, maa ngi lay jël nii. Ça va, soxna si, naka mu? Non, Gay mu ngi ñëw. Naka fii nag, yow tey moom fi nga yendu si? Yéen a ngi fii, li ngeen di gérer fii. Ah, maanaam xéewal yi daal yéen a ko, xéewal yi daal yéen a ko yore. Ah, na Yàlla barkeel yëpp. Alhamdulilah. Na Yàlla nangu lépp. Ah, xaal yi moom. Ah, Youssou, yow yaa ngi si xaal yi de.
Waaw, maa ngi ci xaal yi, gis nga.
Aha. Xaal yi day jaay wala la?
Non, non, non.
Ah?
Kay kenn du ko jaay.
Aha.
Waaw.
Taalibe yi daal ñoo ko andi ngir ñu barkeelu si.
Waaw.
Ah, na Yàlla nangu lépp. Soxna si, yow it da nga ñëw tey fii Suun. Nga yendu si, ah, pour set setal. Ah, na Yàlla nangu lépp. Waaye bu nëbb sa loxo, bàyyi loxo bi ñuy gis la waay. Aha. Mbokk yi, ñii nag waa marché central. Ah, ñoom it si xéewal yi lañ bokk si, day ñëw xéewal si se. Ah, kii de moom Silla la moom. Silla moom ak Silla ak Kanji ñoom. Ñoom daal xaal daal la ñu andi. Avant ngay da ñëw ak mburu. Ah. Waaw. Eh, Ilimaan.
Ba tey mi ngi si bërëbu fajukaay yi. Bi ngeen xoolee fii ay xeer la, ay doj la. Bi ngeen xoolee doj yi, lu si nekk secret la. Yëpp ay arab la. Boo xoolee yëpp ay arab la. Góor moo fi defoon. Bëri na si ay arab yoo xam ne day taxee 1111. Comme fa lañ joxoon fee si garab ga. Arab boobu moo lu si ëpp moo nekk fii. Mais yii ay code la yoo xam ne nii kenn mënu kaa dindi ku dul turandoom muy Cheikh Omar Sow. Moom la jox code yi
Waaw, rëdd yi ku ko fi def ni?
Rëdd yi maam Cheikh Omar Foutiyou Tall moo ko fa def, moo ko fi def.
Ah, boobu ba léegi?
Waaw, ay secret la nag. Ay code la nag. Bëri na ay borom asraar yu nekk fii, mais dañ fi ñëw, mais dañ fi gis dara. Kenn nekk si kaw jamono moo ko mën a trouvé. Te kenn la muy Cheikh Omar Sow. Muy turandoom. Ànd ak moom si mission, ñu ànd ak moom si bërëb bi. Yëpp ay arab la. Kenn lu si leen lu si nekk secret la. Moom rek moo la mën a wax lii ak lii ngay def ba sa mbir sotti.
Ah waaw, fii nag, fii mel ni néeg nii.
Waaw, fii benn xoolee bëri na si ay góor gi nee na. Turandoom wax na ko fii nii nii. Ñi nga xam ne am ay problème ndigg, fii la ñuy tëdd. Góor gi maam Cheikh Omar Foutiyou Tall daana tëdd fii. Doo fi des loo. Mais nag bëri na ay borom ndigg yoo xam ne ñu si ëpp fii la ñuy fajoo. Fii nii ngeen gis lu niroog genre tëddukaay. Bërëbu fajukaay la. Ñi nga xam ne dañoo am ay ndigg fii la ñuy faju see. Waaw. Am na fi ay at nag. Mais ñi fi dëkk sax xamuñ lu xew. Mais waxtu wee jot pour ñu génne ko. Fii nag, fii la daan toog doon jàpp. Góor gi ne fii la daan toog. Fii ni ma toog nii. Fii la daan toog doon jàpp.
Bu daan jàpp fii la daan
Fii moo nekk jàppukaay bi. Mais bu dee tamit feeñ, fi ma nekk jàppukaay bi.
Bu jàppee ba pare moom fu mu daan jullee?
Bu jàppee pare fii la daan jullee. Fii nii der bi nekk nii. Fii la daan taxaw di julli. Der bi moo nekk nii, place der baa ngi nii. Penku baa ngi nii. Bu ngeen xoolee fii nii. Ba tey der bi mu noonu la, der bi moo fi manqué, moo fi Moo nekk nii.
marqué. Moo ko marqué fii. Ah, fii la daan teg der bi.
Waaw, marqué baa ngi nii. Marqué bee nekk nii. Waxoon na ëllëg peut-être weret dina am bu ñu ñëwee. Ñu wan leen bërëb bi. Moo nekk nii. Fii mooy suñu seere doj yi nag. Bëri na ay xaaja yoo xam ne dañ ko fi ñaan mu saafara. Mais loolu nag peut-être góor gi amagul ndigal pour jox ko taalibe bi fi nekk. Peut-être loo xam ne àdduna moo koy jariñoo. Moo tax ñu nekk ci liggéey pour en cas. Mais nag am ku ko yëgul nag si kaw si Sénégal. Fu nekk yónnee nañ mooy kër kilifa diine yi. Ba si état bi, mais boobu ba léegi nag amuñu benn réponse si ñoom.
Waaw.
Mais nag ba tax na taalibe yi nag ñoom seen bopp ñooy volonté seen bopp. Li ñu am as tuut pour askanu Sénégal ñi nga xam ne dañuy feebar. Jaaxle lool. Jaaxle lool, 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 lool. Ñi nga xam ne ay taalibe ñoo génne seen poche. Commencé liggéey ba Yàlla indi ay mbiram.
Feeñ.
Incha Allahu. Jëw ñu yàgg, mais lépp dina sotti.
Incha Allahu rabbi.
Lépp dina sotti.
Incha Allahu rabbi.
Fii nii ngeen gis bâche bi nekk. Fii nag fi la mbir mi téene. Parce que amoon na ay jamono si ginnaaw. Bu ñuy wax ne am na benn teen bu war a tijji. Teen boobu bis bu tijjee fii asamaan dina yëngatu. Te luy firndeel gi, jour bi ñu ñëwee di laal teen bi, yow mi yor caméra fi laa la fekk. Yaakaar naa juróom-ñaar nit ngeen woon. Mu la teen bis bu ñu ko naree laal, commencé gas, asamaan dina yëngatu. Te loolu def na ko benn yoon, ñaari, ñetti yoon. Jour bu ñu ñëwee njëkk a laal teen bi, asamaan si dafa dënn. Ñu ñëwaat beneen jour, même chose. Ban dag réer bopp nag commencé gas rek, si la ndox mi sotteekoo lu baree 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 bare foofu.
Est-ce que
Ba tax teen bii nag du teenu kese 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 kese.
Lu nekk si teen bi?
Teen bi am na ñaari garab yu fi nekk. Benn bi garabu guy la.
Dem, dem, dem.
Day taxawee. Benn bi garabu guy la, benn bi garabu daxaar. Mais boo leen xoolee guy yu ndaw, guy yu ndaw lay doon ak daxaar gu ndaw. Mais guy yu mag yi, guy yi nekk fi yëpp maguñu ko. Mais nag si diggante ñaari guy yi, guy gi ak daxaar gi, foofu la teen bi nekk. Teen boo xam ne nii pare nañ pour ñi nekk hôpital, moo xam Principal, moo xam Dantec, ak fu mu mënti jóge, ak fu mu mënti jóge, bu ñu ñëwee si teen bi, bis bu tijjee ko, médecin lu mu mag mag, lu mu jàng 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 jàng, góor gi ne pare na pour bu ñëwee, mu indi li mu yor, mu wan ko lu nekk ci teen bi, ñu xool su boobaa lan mooy njariñu teen bi. Te nee na pare na ku bëgg, muy état bu ñu paree, ministre de la santé ak ñu yor si côté santé, bu ñu bëggee, ñu commencé léegi léegi teen bi, ñu ñëw jël si. Waxuma corona, mais leneen lu dul corona, bu malade boo ko sotti mu jóg dox dox. Jërul dem Maroc, jërul dem Europe.
Kon daanaka daal ay dem Maroc, dem États-Unis, dem Tunisie.
Parce que am na ñu jógee ay États-Unis sax ñëw fi di faju si bërëb bi.
Est-ce que
Am na ñu jógee France ñëw fi di faju si fii. Te pourtant état bi wax na leen ko du benn yoon, du ñaari yoon, ñuy tànqam lu. Te boo xoolee ay doomu Sénégal ñoo fi nekk. Ay doomu Sénégal kese kese ñoo fi nekk.
Alhamdulilah.
Pour loo xam ne ni maam Cheikh Omar Foutiyou Tall moo ko bàyyi woon pour askanu Sénégal.
Kon daal de bi daanaka béréb bii daal am na benn teen ba nga xamante ne mu ngi si diggante ñaari guy, guy ak daxaar.
Waaw, waaw.
Ak benn ron.
Ak benn ron koko. Booy xoolee tund wi dafa xaw a yéeme. Parce que Da nga xool image yu yàgg yi.
Waaw, am na.
Si jamono Seydina Muhammad. Ko yi mandarga googu boo amee seetlu dëgg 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 di ko gis si bërëb bi. Parce que doxewul ngir suñ bakkanu, doxewul ngir suñ bakkanu kese. Parce que mission boo xam ne ni góor gi moo ñu ci boole, ñu ànd ak moom ci mission bi.
Waaw, fii dañ daan wax ne suun fii pour gas fii ndox day jafe, teen.
Waaw.
Am na ñu te fii seen teen bi ñaata mètre ngeen ko def?
Waaw, parce que waa dëkk bi ñuy wax suñ séeréer, seen magu dëkk yi, chef de quartier bi, ñëw na ba si bërëb bi na fee soto bi nekk. Gis ngeen ko nele. War naa mat 30 mètres. Ba léegi jotuñu ndox. Te ay milliards lañ ci def. Mais nag maam Cheikh Omar Foutiyou Tall am na lu mu dencoon fii. Teen bi ba nga gasee matul 3 mètres.
Est-ce que
Ñu jot ndox. Te fee 30 mètres la jotuñu ndox, fii ñu gas même pas 3 mètres jot ndox.
Waaw, lu tax ñu baas ka nii?
Lu tax ñu baas ko nii, dañuy bañ ay bakkan rot fi. Parce que ndox mi amul ku koy jël utiliser ko, te feer boobu mënti am si kaw suuf dina deñ ci kàttanu suñu borom. Loolu la maam Cheikh Omar Tall wax turandoom. Ba tax na moo tax ñu bàyyi ko nii. Mais nag duñ ko garder, mais am na ñeneen ñu koy garder ñoo xam ne kenn du leen gis. Ku yóbba bàyyi ci xel nag.
Alhamdulilah.
Voilà, voilà, voilà.
Jërëjëf waay, sëñ Thiam.
Jërëjëf.
Kon daal tey suun daal mooy tey bésu tey bii ñu ngi suun ngir mën a pour def liggéey fii pour mën a accueillir ay Ay niti niti nit, Afrique, Sénégal, monde bi yëpp ñu mën leen accueillir.
ay nit. Dëgg la.
Ngir faj aajo yi. Ah, ñëpp yëgaguñ ko nag, waaye nañ si bàyyi xel. Bés bu ñu demee ba ubbi ko, ba ñu dégg na ñu ngi si commencé, ah, ku yóbbu lu la daloon ak fu mu la dale woon, si loo nekkoon ak yitte boo ne, nanga ko ba nga ñëw Suun ak Petit Mbao. Waaw, li mu wax si diggante Suun ak Petit Mbao moom, nuñ ko war a defee noonu nag?
Waaw, parce que góor gi moom day léeb rek. Te li muy léeb, ku amul, ku am xel dëgg-dëgg mooy xam fu muy waxee ak yow. Parce que ba ñuy soog a tijji Petit Mbao, mu ñuy junj Suun. Parce que am na bërëb Petit Mbao.